Oui.
En fait, dama am benn problème quoi, mu bëggoon ngeen conseiller ma ci.
Waaw, lu xew?
En fait, dama doon génn ak sama benn copain. Def nañ presque un an. Léegi barki démb dafa ma woo, mu ne moom dafa feebar, il se sent pas bien. Donc ma ne ko j'espère que kon puisque moto nga yor, kon puisque tu te sens pas bien, jëlal taxi nga dem. Mu ne ma si xam naa taxi laay jël sax, ma ne ko d'accord.
Mu dem fan, hôpital?
Non, kër ga. Mu ne maanaam il se sent pas bien, day ñibbi.
Boobu fan la nekkoon quand il se sentait pas bien noonu?
Fi muy liggéeyee, man maa ngi suñ kër.
Ok.
Léegi même pas 5 minutes mu ne accident.
Waaw.
Diggante Sam ak Nord Foire.
Waaw.
Même pas 5 minutes mu ne accident.
Waaw.
Après mu ne ma damay jënd reer, après dinaa la rappeler. Ma ne ko d'accord, amul problème. Ma toog xaar ko, xaar ko, xaar ko jusqu'à minuit. Ba ay minuit yooyu déggaatuma ko. Ma gis damaa yow 5 heures du matin gis benn message, mu ne ma bébé, finalement feebar bi daf ma daaneel, donc moo tax doo déggaatoo ma. J'ai trouvé ça bizarre. Ma ne non, lii c'est trop bizarre.
Waaw.
Man am naa jot, damaa woon a xëy, maanaam man ay 9 heures laa dugg. Ma ne puisque dinaa teel a jug, ma dem xool kii lan mooy problème bi, kii si la la ne. Ma jël taxi sur le champ dem foofu. Li ma njëkk a gis bés si mooy maanaam moto laa gis mu gaari ci buntu kër gi, alors que daf ma di woon taxi la jël.
Waaw.
Sur le champ, au fait, man dama découragé sur le champ. Ma yegg ci kaw, ma gis gardien bi di ma xool bët, xool bu bizarre, comme si daf ma bëgg a téye, comme si.
Waaw waaw waaw.
Ma continuer nag yéeg, ma nuyu ko, mu xool ma, ma avancé dugg néegam. Te bizarrement appartement bi tëjuwul merci.
Waaw.
Ci laa dama j'ai senti que y a quelque chose, mais bi ma duggee, billahi wallahi, dama ko gis ak benn xale bu jigéen ci kaw lalam. Dama découragé sur le champ sama.
Wuy ma xarit, noo leen fekkee noonu, ban position lañ nekkoon? Damay laajte rek.
Non, dama fekk ñu sangu, mu ñu muuru.
Oh, quel dommage. Yow de yaay doomaraam, mënoo ñu woon bàyyi ñu xaw xam ban position nga nekkoon, ñu xaw a sax dundal suñuy ba tuuti. Garaaw, continuel waa.
Gëmee ma ko woon en fait, maa ne est-ce que peut-être que benn xaritam la. Ma taal lampe bi, gis ko benn xale bu jigéen.
Waaw.
Xale bu jigéen bi di nëbb kanamam. Moom dafa toog nii, maa dafa toog, xamatu sa lan lay wax, mu toog di naan, mais mu ne ma loo fi dem, ma ne ko yow da nga feebar, ni kon nii ngay fajoo. Affaire bi dafa ma choqué en fait. Après wax ma ko dara parce que bëggoon naa fee nekk di xuloo, di xeex.
Live bi si Du gis nga, du gis nga.
Non.
Tapate leen live bi ba sonn, dangay wax ba dee. TikTok dee ngi mayuma sax fu ma kiiwee. TikTok dee ngi signalé live bi lu am jom. Écran bi lëndëm na. TikTok mayuma sax fu ma réclamer laa lay wax nii. Ah waaw, loo am jom. Laal leen cœur orange bi sama kaw bopp bi te ngeen tappate live bi, bëri ngeen fi, macha Allah. Gisuma sax ki ma envoyé cadeau bi noonu. Kan la? Gisuma ko sax ndax TikTok bi lii mu affiché nii. Ñëwal ma chérie.
Léegi si changé dama ñibbi. Léegi selon gardien bi laaj li xew, man leer ma ni moo xam ne li xew. Ma dem ñibbi, jël sama taxi ñibbi, dem fi muy job bi. Mu toog quelques minutes di ma woo, appel bu nekk, mais depuis lors en fait bëggatuma ko dégg.
Ah.
Def ma lu nekk, woo na ay xaritam, xaritam yi di ma woo.
Laal leen cœur bu orange bi nekk sama kaw bopp bi, ngeen sécuriser live bi s'il vous plaît. Ngeen tapoter live bi également, bëri ngeen fi. YouTube, c'est bien, yéen a ngi tapoter, yokk leen cadence bi parce que bëri ngeen fi. Ñëwal ma chérie. Waa léegi ba nga leen bettee noonu, waaw.
Léegi moom maanaam dama ñibbi. Ji jëm moo xam sax lu xew sama grand bi après, mais sur le champ moom ma doon woo, di ma woo, jël ma appelam. Ma ñibbi, ma xaritam yi woo ma, ku nekk frère am yi woo nañ ma, ñëpp woo nañ ma ba sonn, mais depuis lors instant yi nii man dama mënatul digérer affaire bi en fait. Envoyé na ma sax ay cadeau pour excuser wu ne moom juste loolu c'était une relation, maanaam nee na xaw ma moom xale jigéen bi du gelam, moom c'était erreur la, je sais pas, mais man xaw ma daal lan laa war a def instant bi.
Lan nga war a def mooy lan, ma chérie? Yow bett nga sa copain ak jigéen déjà. Cela veut dire nekkoon na ak yow ne moom non seulement yamul, xam nga bu fekkoon da nga leen bett ñoom ñaar ñu toog di waxtaan, bu ragal loolu parce que nga ne bon takkaguma, am na keneen, fen na ma, waaye du fen bu garaaw garaaw si.
Dañuy doxaanante ñoom ñaar rek, foofu fen la. Waaye fekkoo leen noonu de, yow da ngaa fekk mu tëdd ak moom, ma chérie, bul fàtte loolu. Da nga ko fekk mu tëdd ak moom. Cela veut dire kii même bis bu la takkoon sax, nii la affaire bi di demee moom. Façon feebar bu ne dina la ko andil. Góor gu mën a duur la, góor gu infidèle la dans le sang.
C'est vrai.
Boo bëggee dégg dëgg, ma chérie, bu dee sa tranquillité d'esprit kese ñor na la, kii baara yëgoo ko te nga xooli keneen, ma chérie. Kii dina la souffrir loo de. Merci Fofol.
D'accord, dinaa dem
Kii dina la souffrir loolu am jom sax. Genre góor ñii nii, yow ngay génn ak man di génn ak beneen jigéen, ñu ne waaw, di jooy loolu noppeeguñu, nga dem di tëdd ak kooku ba pare di fen fen yu dijj yi, ay feebar ak yooyu. Man ma nekk fi di inquiété wu naan kii dafa feebar ak du ma nelaw guddi gi. Yow ndekete nelaw nga ba ndekete vidé nga sa awra ba sànni tànk, yow nelaw ba sànni tànk.
Billahi.
Waaw, mu ngi noonu. Moo tax boo ko baalee nag, ma chérie, yow yaay xool ndax da nga koy baal ou pas. Man daal wax naa leen li ma xam. Bu dee souffrir moom bëgg nga ko, bu dee da nga bëgg a jeté wu dans la gueule du loup, waa jaa ngi noonu, yow yaa ngi noonu. Lam lay defee gi sax ñëwagul. Xam nga yaa ngi ko bett nii, beneen yoon bu la takkee sa biir néeg nga koy bett ak jigéen. Boobaa xanaa nag di nga xippi sa bët yi xool lii.
Dinaa tourner page bi.
Gën de, ça sera pas évident pour toi parce que da nga kaa nopp, ça se sent. Mais yenn saa yi sa nobel da lay dugg ci ay tooxi doon yoo xam doo xam foo koy régler. Lii pour lan la? N'importe quoi. Ku ñoo mën yëfu doomu araam yi, je te promets. Allô?
Oui, Sophie, ça va?
Ça va et toi?
Allô, vous allez bien?
Oui.
Oui, yaa may dégg? Oui, ça va, alhamdulilah. Attends, xaaral ma fay kii bi.
Ok.
Xaaral ma dindi live bi, yaa may dégg?
Maa lay dégg bu baax.
Waa, dama am problème ak sama copain. Genre dañu doon waxtaan et tout ça. Ma jékki-jékki ma koy expliqué ne ko Dakar de xale jigéen yu bari genre dañuy tux di naan affaire yooyu noonu. Comprendre nga? Léegi xam nga man musuma def yooyu, mais ma doon tux pëf, xam nga pëf mooy ci sa électrique yi.
Waaw.
Waa, léegi nag mu ne ma yow ak yow kay bul wax ñooñu di si setal sa der. Li nga doon def noonu ak ñoom yéen a yem et tout ça. Man bàyyi woon naa loolu bu yàgg sax.
Waaw.
Parce que xam naa ne genre baaxul ci santé et tout ça, comprendre nga? Ma ne ko lan moo tax nag nga may yemale ak ñooñu? Non, loolu nekkul lu baax, man du ma def loolu en fait. Mu ne ma yow kay yow ak ñoom yéen a yem affaire yooyu noonu. Mais wax bi daf maa métti en fait. Ma ne kii xanaa daf ma jàppee nit ku bon wala affaire yooyu, dama te loolu man bàyyi naa ko bu yàgg ndax moom moo ma ko doon tere et tout ça. Léegi dama si jàppee manque de respect daal. Wala doon laaj sa conseil ba xam lan laay def, parce que depuis boobu léegi waxuma ak moom parce que dama kaa jéppi. Allo?
Ma chérie, lii loo bëgg ma wax la ci nag, lu ne fànn kenn du ko jeex nag, franchement. Waaw, bàyyi leen di ma andil façon cas yi, franchement, parce que lii du cas. Pourquoi tux ngaak yaa ngi doon tux ak ñii doon tux, bu leen xas parce que yow yaa ngi ci biir ak. Ma chérie, c'est simple comme bonjour. Boo bëggee nekk ak moom, nekkal ak moom. Boo bëggut a nekk ak moom, doxil fooy sawita tëddi. Waaw kay, ma fi kenn andi la te yenn cas yu ñàkk xorom yi. Allo?
Maa ngi si.
Ça va, ma chérie?
Ça va.
Alhamdulilah.
Maa ngi si. Man de dama amoon suma copain. Dama amoon deux copains, mais ki kenn ki moo gën a sérieux, mooy ki ma gën a yàqal. Keneen ki nag moom dafa des responsable.